Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar fii ci Ndindy 24. Ndongale sëñ Mbay, sëñ Saaxo, sëñ Lam door nañ seen ay mbir, muy émission bu mag bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci Ndindy 24. Noonu lañ koy dooree di ci nuyu xalifa général kullu murid, Sëriñ Muntaxa Basiir, suñu borom guddal aw fanam, yàggal ko lool suñu kanam tam ànd ko wér, ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa, suñu borom bi subhanahu wa taala mottali ko. Noonu lañ ciy ñaanale xalifa général kullu Baay Faal, suñu borom bi subhanahu wa taala guddal aw fanam, yàggal ko suñu kanam ca ànd ko wér lool, ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam ja Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom mottali ko, ñu jébbal ko borom Touba. Ñoo ngi siyaar ñëpp, bokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ca koy sàkku ci ñoom. Sëñ Lam, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp. Bonjour, bonsoir, bonjour la madame, bonjour le monsieur, bonjour le pa, bonjour le liir. Kon nag nuyu nañ ñëpp. Loolu nuyoo ba boo ko déggee mooy nuyu nañ ñëpp, di baalu ak ñëpp, di nuyu waa Touba, waa Ndindi, waa arrêt bu mujj, waa quartier Maawa Bousso, ñëpp rek ñu leen di nuyu, di leen siyaar. Kon ñu dox suñu Saaxo mu nuyoo moom.
Saaxo, bisimilah.
Waaw, nee naa tëll dugg dugg doole kërti kërti ndax kër l'homme s'appelle Sakho ah Touba Mbacké, benn dëkk ñaari gaar, benn ilipo wax dëkk bi ci jumaa ji mag ji béggee waat siyaarat sa fonda moo titaxoo sël moo toccami ko joxaat kenn ku ne waa ci waayam, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci fekk ne ko ne fa toog sukk samay bëtam ne ko jabu samay ñaari loxo ne ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xanaa nga mbokk rapport.
Man mag sunu doom ñoo ànd.
Ah waaw, loolu la, looloo tax. Sëñ Lam, gannaaw bi ñu nuyoo, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, danoo gis ne jamono bii ñu toll dafa am benn phénomène boo xamante ni mi ngi ci xale yu jigéen ñi, muy xale yu jigéen yi nga xamante ni tey jii mën naa ne bu fekkente ni 100 lan suñu sëyee, 80 yi, heure boo delloo ci seeni kër bu at mi del sëy, boo demee fekk leen fa.
Fekk leen fa.
Maanaam loolu lan moo ko waral? Ñoom xaj na dañuy sëyi ca ñoruñu. Ñàkk ñor su ma ko waxee mooy dafa bari xale yu jigéen yoo xamante ni dañuy sëyi ca duñ mën a togg, bari na ci ñoo xamante ni duñ mën a fóot, duñ mën a raxas, amul lenn loo xamante seen àdduna mënuñu ko. Ñoom daal li ñu mën ci seen àdduna mooy loo leen jox ñu saaf. Ñoom seen diggante ak saaf ak diir bi ndi sëyi ci parents yi la wala, n'est-ce pas, nu mu demee noonu, ñoom daal lan la?
Waaw sëñ Bay, ci sama gis-gis ak ci sama xalaat bu gàtt, man jàpp naa loolu ci kilifa yi la. Ndax ndaw boo koy mayee, rawatina amul yenn âge yi, xamagul dara ci àdduna, bàyyi ko ba mu bëgg ki nga xam si ni moom lañ koy may. Mais da ngay gis koo xam si ni day jël doomam di ko may koo xam leer ma ni bëgg ko, mais la bu ko bëggee ci anam yoo xam 2 fan lay doon wala 3 fan. Loolu nag li ko waral mooy xaalis.
Waaw, xaalis ci la bokk.
Xaalis ci la bokk, ndax parents yi léegi sëy yu baree bari xaalis lañ koy takke, takketuñ ko ci ngor, takketuñ ko ci maanaam ak mbokk, xaalis rek lañ jiital.
Dëgg la.
Gis na ni laam bu ñëwee yor xaalisam bu baree bari, ñu jël seen doom may ko. Jàpp na ni lu war a dee ca kër ga rek laa ma ko war a rey. Du noonu. Sëñ Bay mi yorul dara, man yor naa. Sëñ Bay bu dëggee dañ ko war a may. Laam bu dikkee nañ ko laaj ci yenn anam la bëggee seen doom. Góor ñi tamit am nañ ci ñoo xam si ni dañuy xemmeem jigéen ba tax na ñëw jël seen xaalis di ci financé. Yooyu mooy waral sëy yu bari di tas.
Doguma la Sakho, comme fii Lam tëjee, maanaam fi may commencé ak yow mooy maanaam dafa mel ne lenn ñi benn phénomène bi dafa mel ne comme par exemple daal ci parents yi la, ndax da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ni dañ koy waajal, dikk muur ko, teg ko ci diggante bi, ñu wooye ñu dem ci jàkka ja, ñu julli jee, ñu woo mag ñi, ñu ñëw ñu dajee. Par exemple mag ñi bu ñu ñëwee ba dajee ci biir kër gi, baayam day ñëw na Baye Ndiaye wala Baye Diop bisimilah ci seede yi. Dañ daan dem daral jënd lu mel ne benn gàtt, moo xam muy bëy, moo xam muy xar, bëy lañ ci gën a taamu nag, ñu ñëw ko rey ko, defar ko, togg ko ay ceeb yoo xamante ni mooy ceeb yu weex yooyu nga xam ne da daan am solo lool. Ceeb yoo nga xam ne boo masaan diw diw gi nii soo ko najee Waaw, day jaar ci sa ron baaraam yi.
day jaar ci sa ron baaraam.
Laal xam na li may wax, day jaar ci sa ron baaraam yi, nga keppaale lu mel ne benn poobar bu ndaw. Poobar bu ndaw boobu noonu moo daan indi finition bi ci sa gimiñ gi. Mu nekkoon loo xamante ni lu am solo la. Léegi buñ paree ci loolu, dañuy muur xale bi, woo ay parents, muñ ko daan muure benn siru rabal. Suñ ko muuree, bu ñëwee mu toog tàllal ay tànkam jublu penku. Diggante boobu noonu muy toog jublu penku, dañuy woo benn paa mu def témoignage, jóg taxaw. Fi muy defee témoignage am, ñëw taxaw, bu dikkee taxaw day wax ci moom lim xam, nga xamante ni maanaam lim xam ci moom rek lay wax. Day dikk tiim ko naan ko ba ma ko xamee ba na nga ni def benn xale mus sa jooy ci kër gi, mu jooyloo ko, te fekk te gone ko jooy ci kër gi, moom moo ko jooyloo.
Moo ko jooyloo.
Loolu problème.
Waaw, xam nga maanaam li nga ko waxee rek, sëy léegi maanaam jamono yi lu bari lañ ci nëbb. Tax damay faral di wax ne fondement fen boo gis jàpp ne ngelaw dëgg koy daaneel. Sëy maanaam bu baase woo ci ay kii rek, sëy bu baase woo ci ay lii rek, yaa ma gën a xam mujjantel bi noonu lay mel.
Ci ay
Wax ay naka sudu noonu, wax naka sudu noonu. Et puis góor ñi li ci bari, li ci bari man ci góor ñi laa kii de.
Sakho wax day
Ndax góor ñi des fois da ngay gis naan am kii dem ci benn gel naan ko yor naa lii, yor naa lii, yor naa lii, mel naa ni, mel naa ni, fekk yoroo dara. Benn boog benn tubéy nga yor, boo fóotee di xaar mu wow. Ah, mais naan ko suñ kër nii la mel, te seen kër bu ngalawee sàkkee de naaw, bu guddee fu waay bëtt jàll.
Est-ce que loolu tamit du ci responsable bi? Est-ce que tamit du waajur yi? Est-ce que du ñoom, du waajur yi ñoom ñoo war a tànn ki nga xamante ni ñoom la war a jël seen doom ñu dénk ko ko? Mais fekk koo xamante ni xamoo ko anamaan ana yow nga jël sa doom yëkkati ko jox ko ko ci xamoo ci lu muy yëngu. Est-ce que nekkul ne tamit nit ki bala ngaa yëkkati sa doom jox ko ko da nga ko war a gëstu ba xam kii lan la?
Waaw, xam nga yàkkantee gaatu heure bu juree doom réccu lay tudd.
Dëgg la.
Waajur wu ne sàmm la, te bu yomal xiyaamee suñu borom daana laa noo sàmmee woon sa njaboot. Te bëgguma waajur yëpp ñëw weex, bu yomal xiyaamee yow nga ñëw gàkk. Kon waajur bu jëm boppam war naa sàmm doomam, xam fi muy dugg, xam fi muy jëm, xam fi muy dugal doomam, xam ki muy may doomam kan la. Looloo waral maanaam booy ku ci sëy samedi ñëpp si dimanche boo xaaleb liir indi.
Dëgg la. Kon sëñ Sakho jërëjëf, sëñ Lam jërëjëf. Kon ñu dugal soxna Mané, soxna Mané Sarr, sunu xarit, sunu mag. Wax dëgg Yàlla mu doon nit koo xamante ni nit ku responsable la, jàpp ni mbir mi doon nit koo xamante ni lii ñuy wax xañ na moo ñu ci ëpp xam-xam, ñu war ci séq ak moom waxtaan wi. Mu war ñu ci mën a dimbale ci lu baree baree bare nga xamante ni comme phénomène bi nga xamante ni mi nga am ci xale yu jigéen ñi, yaakaar naa su ñëwee toog danañu ci leeralal loo xamante ni ñun xamuñu ko woon. Soxna Mané, bismillah. Kon soxna Mané yegsi na. Mané, laaj bi benn kese la, mooy question bi ñu posé Sakho, posé nañ ko Lam, mooy xale yu jigéen yi nga xamante ni dañ leen di maye ci ñoruñu. Nga xamante ni par exemple seeni waajur am na ci ñoo xamante ni xaalis lañ gëm, am na ci ñoo xamante ni ñoom xamuñu ci seen àdduna lan mooy riir. Wan mën na noo yor benn xale bu jigéen boo xamante ni du mën a togg, du mën a fóot, du mën a raxas, mënta bale, mënu dara. Ñu jékki-jékki yëkkati ko, Mané daal di koy joxe. Léegi su demee mën na faa toog, mën na faa bañ a toog, ay difficulté dikkal ko. Parce que tamit nit yaakaar naa soo koy mayee war naa fekk mu mën a pare daal jekk nga soor koo joxe. Mais nga yëkkati xale joxe ko ca mënu dara. Te yaakaar naa ab sëy loolooy njiit li. Soxna Mané, yow loolu lan moo ci sa gis-gis ci guddi yu ñu toll?
Ah, guddi yu ñu toll nii de, sëy yu baree ngi yëngu. Li ko waral mooy ñi ñi sëyiloo matuñoo sëyi, te ñi leen di yar tamit yar bi dafa des. Ndax jigéen boo ko yoree, doom ju jigéen ak ndeyam, lu ci nekk rek ndey ji xam na ko. Bu baaxee, bu bonee yépp ndey ji xam na. Su manee xam na, bu manul tamit xam na. Li gën mooy bu nit ñëwee di la ñaan ci sa doom te yow pareegoo ci yar bi, danga koy wax mu toog xaar, bu fekkee mën na ko mu xaar ba nga yar ba pare ci nga maye ko mu sëyi. Su munta xaar mu dem xooli ku pare. Waaye yor xale tamit, xale bu tuuti mënul dara, nga maye ko mu sëyi, yeblu sa bopp rek lay doon. Bu fekkee alal la ci dugal, di nga yàq sa, da nga yàq alali jàmbor te di nga yàqal sa bopp. Ndax la nga yàqali sa bopp ëllëg moo ëpp li nga ci gañe tey.
Dëgg la.
Xale boo ko yaree ba mu mel ni mu war a mel, soo ko joxee mu sëyi, da nga siggil sa bopp, di nga ko siggil aussi, da nga sagal ka nga ko jox.
Dëgg la.
Su fekkente ne tamit nag lu ci bari ñun waajur yi dinañ def, waaye waajur yi ñu góor ñi tamit dafa bari luñ ciy def. Ndax sa doom dafa sëyi, doomi jàmbur ñëw ci sa doom toog di sëy, na nga bëgg ñu di ko jàppalee sa doom, jàppalee ko doom ji toog di sëy. Ayib yu ci baree bari mën nañ koo nëbb ci kër gi ba kenn du ko xam. Ndax man may naa la sama doom, ñëw na sa kër, gis nga ci loo nga xam ne du lu la neex, man nga koo jubbanti ba pare woo ma, tegal ma, ma woo sama doom yedd ko, wax ko li nga xam ne mooy li gën. Su fekkente ne man mel naa ni ma war a mel.
Dëgg la.
Waaye ñu ci bari nag day seen doom mooy loolu ba pare maanaam ci ñaari côté yëpp daal weñ gaa ngi bañe ci mbànjaxaan ci ñaari côté yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax waajuru ku jigéen ki parfois mooy jubadi, parfois waajuru ku góor ki mooy jubadi. Maanaam daal ci ñaari côté yëpp daal fi la problème bi di nekkee.
Est-ce que nekkul tamit ne soxna Mané, est-ce que nekkul tamit ne maanaam nit ki dana yor doomam di ca xaar alal, naan du ma ko may koo xamante ni mooy loolu, damay xaar koo xamante day dem bitim réew ak a ñëw, ma jël sama doom jox ko ko. Ca ki ngay may sa doom muy dem bitim réew ak a ñëw xamoo lu mu nekke, ki ngay may sa doom fii tamit mu ne ci biir dëkk bi xamoo lu mu nekke. Wala nit ki maanaam xool nga ko daal ci comportement nga xeeb ko rek, nga daan ne kii du ma jël sama doom jox ko ko, damay xool ko am xaalis ma may ko ko, nga jox ko ko ëllëg ci biir mu jur ay difficulté.
Maanaam alal ji ngoro ko gën ak jom.
Dëgg la.
Nit dana ñàkk a yor dara nga jox ko sa doom mu yoral la ko ba ñépp naw ko. Nit dana yor àdduna ak li ci biir nga jox ko sa doom di xool étage bu rafet wala kër gu rafet mbaa wala position bi mu taxawee baax daal, te fekk nam yore sa doom ci biir yaa ngi koy lor.
Parce que amul jàmm benn yoon ci biir.
Waaw, dëgg la.
Bitti gi nag mën naa rafet, waaye amul jàmm ci biir. Li ëpp solo nag mooy ki yor sa doom, yiir ko, yërëm ko, lu mu am bokk na ko ak moom. Bu more bu amee lu ko naqaree mu jàppale ko ci, aussi bu amee lu ko neex tamit mu jàppale ko ci, di ko accompagner daal à chaque fois. Man daal loolu moo ma gënal am koom-koom gi du dara. Waaw, jàppale gi daal moo gën lépp, koom-koom gi du dara.
Est-ce que nekkul tamit ne comme ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci seen goro yi? Parce que par exemple da ngay gis goro boo xamante ni da nga sa doomam day takk andi ko ci biir kër gi, mu mel ne luy wujje ak moom. Mu nekk ci biir kër gi, muy def su toggee, bu ko tibbalee mu naan ko tegal ma ko ne mu fanaan ak su biig laa ko réere, amuma jàmm, bi ma ko lekkee sama xol bi da doon fudd ak sama tension bi daa monté, bu dutoon takku meew bi ma jënd naan ko danaa deeg. Mu mel ne day indi yeneen concurrence yoo xamante ni day mel ne yow mi nga xamante ni kii sa doom lay sëyal, yow sëyut ak yow, day mel ne da ngay dem ba da ngay wujjee ak moom. Loolu day am ci biir kër gi.
Xam nga dafa am lu am ba des nag te Fata yéen loolu dese ngeen koo xam. Xanaa xamoo ne waajur ak doomam ju góor ñàkk pexe rek moo tax mu di ko takkali jabar. Waaye doo waajur woo gis dafa fiir trop ci doomam ju góor.
Dëgg la, dëgg la.
Comme yéen ni ngeen koy defee.
Dëgg la, waaw.
Yéen ñii, yéen góor ku ci sañoon sa waajur du nekk ak keneen ku dul sa papa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jigéen goo gis bu juree doom, bu sañoon doom ji du ko bokk ak ku Yàlla bind. Mbëggeel gu ëpp la nag, waaye da ngay ànd ak sam xel, xam ne doom ji ñu la jox doomi jàmbur la, te yaayam ni nga bëggee sa doom ji noonu la bëggee doomam ji, te teewut mu ànd ak ngoram yëkkati ko jox la te Yàlla rek tax. Da nga koo war a téye bu baax, jàppale ko te Yàlla rek tax.